Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi srax li sadri wa yassir li amri waxlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Mbokk ñu déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Asbaxnaa wa asbaxa almulku lillah walhamdulillah wa laa ilaha illa allah wallahu akbar. Allahumma inna nasaluka xayra ma fi hada al-yawm wa xayra ma baad, wa naudu bika min sharri ma fi hada al-yawm wa sharri ma baad, wa naudu bika min adabin fi lqabri wa adabin fi naar. Mbokk yi, Sud FM seen rajo, ci waxtaani fajar yi mu leen di defal fajar jot waxtu wi, dellu si na ci kàttanu sunu borom tabaaraka wa taala di leen ko defal si ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw bañ seen taal subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew ko wër, jaajëfal alxaaji sëñ Mbàkke si la mi nekkoon ci jataay bi, ñaanal ko tawfiix, sutura ak teraanga ak poche def dara. Waaw, tabaarkàlla, moom tam mi ngi Scat Urbam, mi ngi branché ànd ak ñun séminaire bi. Tabaarkàllahu, ñu ngi jot note yi muy jot moom. Waaw, ndax moom day am ñuy jaar ci moom ci note yi, commentaire yi mu ñu koy balancé. Jërëjëf sëñ Mbàkke, ñu ngi gis note yi nii, tabaarkàlla, mi ngi ci Scat Urbam di ànd ak ñun séminaire bi, ndax président nee na ñu wàññi rassemblement yi ba jëmmi jamono. Waaw, merci sëñ Mbàkke, gis naa sa message yi. Sëñ Mbàkke, démb bi ñu yëkkati jataay bi ci séminaire bi, noo ngi woon ci al i'daadu nafsi. Tey nag technicien bi ñëw mooy Alassane Wade. Waaw, tey technicien bi ñëw mooy Alassane Wade. Alassane, jërëjëf. Moom tam mi ngi jaar fii coon jaaroon ak ci Aline Badara. Waaw, di jox nit ñi séminaire bi ci seen kër yi. Waaw, ndax feebar bi moo nu ko tere. Waaye démb bi ñu yëkkati jataay bi, dañoo tolloon ci illa man atallaha bi qalbin salim. Qalbu ñëwaat na foofu, mbokk yi. Liman kaana lahu qalbu ñëw na, waaye illa man atallaha bi qalbin salim ñëw na. Jàppaleen ñaara nga noonu ci xol, ci xol. Ba demee ci suuratul xujuraat, mooy saar bi nga xam ne ci lañ toll ci tafsir. Suuratul xujuraat mooy saar bi nga xam ne ci lañ toll ci tafsir. Borom bi daf caa wax bi muy toll ci aaya 17 su ma jumut: Walakin xabbaba ilaykum al iman wa zayyanahu fi qulubikum. Allahu akbar. Ndeysaan, sunu borom nee na xabbaba ilayna al iman. Yàlla na ci bokk waay. Baatu xabbaba ilaykum al iman, Yàlla nee na dafa am ñoo xam ne maa leen tànn, ñu am filingu gëmm, filingu gëmm, ñu am envie gëmm, ñu am virisu gëmm. Mu ne maa leen tànn. Wa zayyanahu fi qulubikum. Nee na ma rafetal imaan ba seen xol mën koo jël. Ay waay waay, Yàlla nañ ci bokk waay. Waaw, ñoog bàjjan Aysa Mbeng. Cettitit, ndekete yooyu Yàlla koy tànnal nit def boole ko ca. Ah waaw waaw, boo delloo ci alquran, laaya ju siiw la ñuy wax ne qul in kuntum tuhibbuna allaha fattabi'uni yuhbibkumullah. Ñaari bàyyi ñëwaat na foofu, xabba baa ngi niyet encore. Yàlla nee na su ngeen ma bëggee ci allahu akbar, su ngeen ma bëggee te bëgg gi nekk dëgg ci yéen, ñu ne ha, mu ne toppal leen ma kii, daal di joxoñ Muhammad. Waxoon naa ko barki démb ne ñun jommal nañu ba noppi. Yaa rasulullah, jombal nganu, fees nga sunu xol ak sunuy bët. Waxoon naa ko ca Darul Mu'ti, waaw, ca kër sëñ Abdu. Yàlla na ko Yàlla yokk wér te yërëm sunu wajur te may ko ngërëm. Ma ne leen kero bi maam Sëñ Tuubaa di tànn maam Cerno di ko yebal Ndar, Njàng mi nekk foofu kenn xam nu mu toll. Mooy boo amee kilifa gu fees sa bët jommal la, dootu am complexe ak tubaab. Ma wax la ko tey. Ana maam Cerno, maa ngi ni mën a kaay demal man Ndar. Moo tax demu Ndaram googee nekk bind yu bare bare bari, waa jaay waag tànn gaag la xew ca Ndar ak ñibbisi ga. Waaw, Yàlla nee na bu fekkee bëgg nañ ko te bëgg gi dëgg ci nun, nan ko toppal ndawam lii. Ndawam lan? Muhammadun rasulullah, laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum. Nañ ko ko toppal. Ñu ne ko buñ la bëggee topp ko lu mu ñu jural? Mu ne fattabi'uni yuhbibkumullah. Mu ne Yàlla def leen dootu leen bëgg lu jar te bëgg. Bu ngeen bëggee Yàlla topp Muhammad, Yàlla def leen dootu leen bëgg lu jar te bëgg. Te ndax li jar te bëgg ab liste la, nit ñi bëgg nañ ko. Boo topp yonent bi lu ne mën nga ko bëgg. Waaw, boo topp yonent bi lu ne mën nga ko bëgg. Waaw, amoon naa benn taalibe bu jigéen, séetéet, sélection yim daan def ci musique gisuma nit ñi yor ko. Waaw, waaye toll mu toll jamono joj waxuma la musique, waaye cassette yam ci defoon yépp yeneen la ci enregistré ci kaw cassette ya. Ma door ko nag laa, ma ne door ko nag ne ko yaa ngi dund jenn laay ju tudd qul in kuntum tuhibbuna llaha fattabi'uni yuhbibkumullah. Dootoo bëgg lu jar te bëgg. Waaw, ba fa waxtaan mu mujj ndeysaan mu ngoog. Waaye boo demee ci suratul Mujaadala ci lay mujj ci xol te bëri na ci alxuraan, waaye nañ doyloo yooyu. Mooy sunu borom dafa wax ne laa tajidu xawman yuminuuna billahi wal yawmil axir yuwaadduuna man xaadda allah wa rasula walaw kaanu abaahum mu yën aw abnaahum aw ixwaanahum aw ashiratahum ulaika kataba fi qulubihim al iman wa ayyadahum bi ruuhin minhu. Cey, Yàlla nee na ñaar munta am, ñaar munta am. Baxal ndox te yoroo cin, fab ndox mi sotti ci taal bi ba noppi muy bax, Yàlla mu ne loolu munta am. Xal ak ndox moom kay day am ku dox seen diggante ñoom ñaar, ñu koy tudde cin wala marmet wala ñoom seen yooyu. Ndaw ko ndaay xam nañ ko nu ñuy def ba togg soom bi. Waaye sawara ak ndox noo foog am ku dox seen diggante. Waaw, bu ko defee sawara na ndox su ma la jàppoon nga xam, su ma boo duggutoon diw nga xam, ba ndox tàng jër. Waaw, ñu door a fay sawara ne ko baal ko, mu door koo baal. Si Yàlla nee na foo doo fekk mukk aw nit ñu ma gëm gëm àllaaxira, doo fekk mukk aw nit ñu ma gëm gëm àllaaxira xaritoog ñu ma weddi maag sama bu yonent. Ah, mu ne mukk mënul nekk. Moom kay bëgg gee mooy am wala bañ bëgg gi am rek, waaye boole ñu bëgg mu ne Yàlla mu ne loolu mënul nekk. Waaw, sawara ak caas. Waaw, bëgg Yàlla lool, bëggum noonam lool, mu ne mënta nekk. Bëgg Yàlla lool, bëgg noonu, bëgg Muhammad lool, bëggum noonam lool, mu ne mënta nekk. Walaw kaanu abaahu, même su dee seeni baay, ku sa baay bañ Yàlla, ku sa baay bañ yonent bi, ku sa baay weddi Yàlla, ku sa baay weddi yonent bi. Waaw, walaw kaanu abaahum. Xare yi daa nga gis ko rey baayam. Waaw, wala ku ne ci biir saaba yi ñuy julli di saaga sa baay, ñuy julli di saaga sa baay, nga continuer ci julli gi. Waaw waaw, kenn mësu koo gis rek. Laa tajidu xawman yu'minuuna billahi wal yawmil aaxir yuwaadduuna man xaadda llaaha wa rasuulahu walaw kaanu aabaahum, même bu dee seeni baay wala seen doom wala seen mag wala sax famille bi yépp. Ulaayika ñi mel nii nga xam ne ku bañ Yàlla ñu bañ la, ku bañ yonent bi ñu bañ la, ñooñu Kataba fi qulubihimul iman, ñooñu Yàlla bind na ci seen xol yi ni ñoom gëm nañ ko, te dana leen jàppale bu ëllëgee. Mbokk yi, kon bu ñu waajal ndaw ñi, nan fexe ba seen xol bokk ci xol yii. Waaw, seen xol bokk ci xol yii. Sallallahu alayhi wa sallam mi ngi nuy jàngal ci hadiis ba. Waaw, yal na ko Yàlla fayal xeet wi. Nee na doomu aadama ñaari bëtam, ñaari bëtam ñoo koy jubal, ñaari noppam ñoo koy seggal, aw làmmiñam ñoo koy firil, ñaari loxoom ñooy ay laafam, ñaari tànkam ñooy ab postam. Xol bi nag, xol bi mooy buur bi. Fa ida taaba al maliku taabat junuudu. Cey sallallahu alayhi wa sallam, kii kum jàngal boo xamul dootoo xam. Nee na doomu aadama ñaari bët yi ñooy xool fi mu jëm ndax mu mën faa dem, ñaari bët yi. Ñu ne ko waaw. Mu ne ñaari noppam ñooy dégg son yi di segg la ca baax ak la ca baaxut, ñooy lantinoor bi. Ñu ne ko waaw. Mu ne aw làmmiñam moo koy firil li ci pénc mi, mooy wax moom mooy kan. Soo ne dama ne, ñu xam ne tabarkàlla làkk wolof ngay làkk, nga ne jàmbaal doon, ñu xam. Boo ne njokkonjal, ñu xam. Nee na nit ñaari loxoom mooy ay laafam, ñaari tànkam mooy ab postam. Nee na xol bi nag mooy buur bi. Xol bi mooy buur bi. Bu biir bu jubee, cër yépp jub. Waaw, moo tax ci pénc mi sëriñ bi ak politicien bi la yonent ba gàlloon yëf ya. Al umaraau wal fuqahaau. Politiciens yi bu nu jubee rek pénc mi jag. Sëriñ si bu nu jubee rek pénc mi jag. Mu jax tàkk. Waaye ñaar ñooñu ne bu ñu jubut, mu leen fexe ba am pénc mu jub. Séminariste yi, ma ñëwal leen ci tomb bu am solo. Mooy ginnaaw bi ñu déggee xol ak li ci Yàlla wax, nan la nit di xame ne xolam moom mi ngi dund? Alaamaatu xayaatil qulub. Loolu ku ne war na di ko seet. Waaw, waxtaanoon naa ko ca centre ba, ndeysaan, Aminta Jóob Kolle ne ma: "Waaw, lii moom duñ ko yóbbu barab sàng?" Ma ne ko: "Ah, demoon na fa di." Nan la nit di xame ne xolam mi ngi dund? Alxuraan nee na: "Innama al muminuuna allazina ida zukira allahu wajilat qulubuhum." Mu ne ñi xam ne seen xol a ngi dund, fu ñu tuddee Yàlla seen xol tiit. Waaw, xam nga léeg-léeg nga dem ci dëkk bi foo xam ne fii feu rouge bi dafa lakk. Boo fa jaaree suba ak ngoon ci bokk yam, vert bi du takk, orange bi du takk, rouge bi du takk, dafa paan. Nga xam ne xolam daal ni ci biiram te paanut, paanut. Bu déggee ñu tudd Yàlla rek xol ba yëngatu. Gis nga booy chargé sa téléphone bi, li lay xamal ne mi ngi jël, li lay xamal ne mi ngi jël, boo ko ci branché, day daal di réactionné wu, nga xam ne kon téléphone baa ngi jël. Xol boo xam ne waar boroomam du tax xol ba tiit, Yàlla nee na xol boobu dafa dee. Innamal muminuun allazina ida dukira allahu wajilat qulubuhum. Muy benn. Wa ida tuliyat alayhim ayatuhu zaadathum imaana. Ñaareel bi, fuñ déggee ñu tudd aay Yàlla yi, ñu dolleeku imaan. Mu mbokk yi, bu fekkee man mii di wax ak yéen ñiy déglu, fajar gu jot ñu dolliku imaan tuuti, bu yàggee fu ñuy nekk? Xanaa fa gënal suñu bokk, gënal ñu, gënal suñu borom. Zaadathum imaanan.
Ndekk bët bu set dañoo war di yokk ci imaan. Ñun nag bët bu set dañoo bëgg a yokk ci chiffre d'affaires. Yaxsabu anna maalahu axlada. Ñun yokk ci chiffre d'affaires daf noo gënal yokk ci imaan. Ma wax la ko tey, yokk ci chiffre d'affaires daf noo gënal yokk ci imaan. Ndekk yokk ci imaan moo gën. Naka lañ koy xame? Mooy wajilat qulubuhum. Naka lay koy xame? Zaadahum imaanan. Ñaareel ba, wa ala rabbihim yatawakkalun, wéeru ci seen borom. Kii la xolam dund, mu wéeru ci seen borom. Ñett yi moo nekk ci moom, ñu xam ne moom xolam a ngi dund. Wajilat qulubuhum ca waaraate wa, zaadahum imaanan ca njàngale ma, wa ala rabbihim yatawakkalun, ñu wéeru ci seen borom. Waaw, maa ngi ci alaamaatu xayaatil qulub. Séminaire si ñu ngi ci seeni kër. Sama technicien bi Alassane Wade moo leen di jottali wax ji. Ñu toog ci kër yi, ñenn ñi branché ko ci télévision yeeg ñoom seen yooyu di nu dégg. Waaw, merci. Mu waxaat feneen ci lii wane ne xol baa ngi dund, nuñ ko xamee: wa bashiril muxbitiin. Wa bashir, bégalal, al muxbitiina, mbakkar feggukat yi. Al muxbituuna mooy mbakkar feggu. Allahu akbar. Lan mooy mbakkar feggu? Mbakkar feggu, soo demee ci dëkki ndaw ko ndaay fële ca Ndukkumaan, ca Kaffrine, ca Kaffrine, waaw, dëkku ñoom Iran Ndaw. Iran nag boolewuma la ci yow parce que tubaarkàlla, waaw. Waaye ba demee ci dëkki ndaw kundaay yi doon gan, soo doonee gan, su ngeen doonee ay gan ngeen mat 10 mbaa 5, dañ leen di woo ci kër yi ngeen di añ. Ñu ne Baay Moor, sama papa ne ngeen ñëw añ. Bu ngeen añee ba noppi ñu wootaat feneen, Baay Moor, sama papa ne ngeen ñëw añ. Kaw gi loolu moo fa am ndeysaan, affaire bu neex. Waaw, ndey dund gu neex, xayaatun tayyiba moo ne ci kaw gi. Waaye bu ñuy añi ñun ñëpp nu jëm kër imaam Ablaye Ndaw, soxna Ndaw da koy tibbal tuuti, def ko ci ndab lu tudd gamel, gamel, daal di koy ub, tegal ko ca poojub ginaar. Léegi nag ñun ñëpp nu bokk añ bi, imaam Ndaw bokk ak ñun añ. Bu ko defee bu añu tëdd, añ leen waaye añ leen, di soññaate. Bu ñu noppee nag ba ñu wooñu kër Baay Móor Xujja, ñu dem di añi foofa, jàpp soxnaam nag daal di koy génneel añ bii mu ko tibbaloon. Lu tax? Parce que imaam Ablaye Ndaw du mën a ànd ak ñun ñuy wër di añ. Ñun gan ñi nag ñooy wër di añ. Waaw, imaam Ndaw nag tabarkalla, soxna si ne ko nijaay, mu naa mu ne ko wuyul ci néeg bi. Nun la koy waxe, wuyul ci néeg bi. Imaam daal ne gaañ ma ñëw. Bu ñëwee fekk fa ñu ubal ko ci gamel bi poojub ganaar ak lu mat 10 tib ak 8 yu ceeb. Imaam lim bokkoon ak nit ñi mu ñëw mottalee ko li. Loolu la ñuy tudde ci ñiy def ilmu tasawuf. Mag ñi doon jàngale xam-xamu tasawuf, loolu la ñu tuddee mbakkar feggu. Mbakkar feggu mooy ànd ak nit ñi def lu baax, di def ci suuf lu baax lu ñu yëgu te ne cell. Ànd ak nit ñi def lu baax tey def ci suuf lu nit ñi yëgu te ne cell. Ak am ñu ko mën nag, ñoo ñooy muxbituuna, ñoom la Yàlla, ñoom Yàlla ne yonent bi mu naa mu ne ko na nga wax ñooñu ne kontaan naa ci ñoom. Informé leen ma leen, nga ne leen kontaan naa ci ñoom. Ñan? Al muxbituuna. Allahu akbar. Nga ne ko firil ñu ko. Mu ne allazina ida zukira allahu wajilat qulubuhum wassaabirina ala ma asaabahum wal muqimi salaa wa mimma razaqnahum yunfiquuna. Muxbituuna yaa ngoog. Ñooñu ay mbakkar feggukat lañ. Buñ leen waaree la ñuy jële ca waaraate wa bokkut ak la ca nit ñee jële ñoom. Waaw, bu ñuy waaraate ñoom la ñuy jële ca waaraate wa bokkut ak la ci nit ñiy jële. Looloo taxoon ñu saaba yi dem yàgg ñu ne Seydina Ali, waaye kaay dañ la am question bu ñu lay laaj. Seydina Ali ñu ne ban question? Ñu ne ko est-ce que yonent bi daf lay beral ay cours? Loolu lañ ko waxoon. Mais yow xanaa Muhammad daf lay beral ay cours? Mu ne ci lan?
Ñu ne ko ñun laay jun jàng nga gën nu ko dégg. Mu ne beralu mu benn kur ndax Yàlla santu ko ko. Ma ala rasul illa al balaax. Waaye mafhum la rek. Ndeysaan. Ca sunu wajur wa, ndeysaan, sëñ Mansour Si, borom daara yi, daara ji, al xalifa. Ndeysaan. Ku munta am mafhum ci mantuuq, nee na jërul ngay jàng, bul sori. Nee na mbakkar fekk ko yi wa saabirina ala ma asaabahum, lu leen dal, lu leen dal dañ koy muñ, duñ jàmbat ba nit ñi jéppi leen ñu door a noppi. Yàlla nee na am na ñoo xam ne duñ jàmbat, duñ jàmbat. Waaw, nañ ma baal ma misaal, njàngale mee ko indi. Danoo ma sa ànd maag sama xarit bële ci Louga, Mbargu Siise. Waaw, Mbargu Siise moo doon jëkkëru soxna Mbayang Siise. Ma génn àdduna fan yu yàggut. Nu ànd ci génn kër suñu benn xarit bu ñuy wax Ousmane, ma nga ca dëkk ba, Ousmane Diop. Waaw, ma takk ay weer. Xam nga man li may takk lunette bariwut ndax daf maa jàpput, wala kenn ci soxna yi moo may wax ne jàpp la. Waaw, fu ma takkaa ay weer rek mu ne ma jàpp la, xawma lu xew. Te nit ñi dañ naan ma ay weer daf laa jàpp, waaye moom nee na ma jàpp la. Tubarkalla, ma yem foofu. Ma tekki weer yi teg ko, genn gone jël ko di ko natt, mu rëcc ko mu toj. Ma ramassé weer yépp ak kii ak yu def sama poos ne cel, machine Mbargu Siise di jooy. Waaw, machine Mbargu Siise di jooy. Waaw, ma xam li muy jooy. Ñu ne cell, ñu ne cell, ñu dem ñibbi. Xam naa keroog foofu am na fa lu am solo lu mu am ci wàllu xalaat, waaye daal jooy na fa jooy yooyu, tabarkalla. Waaw, mu ngoog. Kon wa bashiril muxbitin, muxbitin yi sunu borom di ko firi, ida zukira llahu wajilat qulubuhum wa saabirina ala ma asaabahum, mu teg ci wal muqimi salaa. Ay taxawalkati julli lañu, duñu ay jullikat. Wal muqimi salaa, waaw, duñu ay jullikat de, taxawalkati julli lañu. Ndax julleeg taxawal julli bokkut, xàmmee leen ko. Wa mimmaa razaqnaahum yunfiquuna, lu ma leen wërsëgale ñu domp ca jox seeni bokk. Lu ma leen wërsëgale ñu domp ca joxe. Ah bon? Waaw, waaw. Am na ñu mën a domp joxe, ma wax la ko tey. Wa mimma, baat bi loolu lay tekki. Wa mimma razaqnaahum yunfiquuna, lu ma leen jox ñu domp ca joxe. Am na koo xam ne ki day def ne day xaar ba bari la door a joxe. Sunu borom ne joxeloo ma kenn lam am lépp. Waaw, waaye ku ne mën ngaa domp ca la ngay joxe. Inna lillahi fi ardihi aniya wa hiya al qulub. Yàlla nee na sunu borom dafa am ci suufam si ay ndab, ay ndab. Nee na ndab yooye mooy xol. Xol bi gën Yàlla gën a bëgg ci ndab yooyu nag mooy xol boo xam ne araqaha wa asfaaha, mooy xol bi gën a lewet te gën caa set, te gën caa dëgër, moom la gën a bëgg. Waaye xol bi mu bañ mooy xol bu wow koŋ, xol bu naqari deret, xol bu dëgër këng. Nee na bëggul loolu. Mu ne kon nag nooyal leen seen xol yi ci seen mbokk yi. Ndeysaan. Seetetet, wa araqaha alal ixwaan. Mbokk yi, séminariste yi, tabarakallahu, te ne ci kër yi, ndax feebar bi yàlla na fi jógeeg jàmm, yàlla na dem, waaw, te bu mu dellusiwaat. Loolu moo waral ngeen ne ci kër yi, nun na fii ak sunu techniciens yi di jéem a continuer ak yéen séminaire bi. Incha Allah, bu nu Yàlla mayoon dund ba ëllëg, Yàlla dund ba ëllëg te weesu ko, nu dellusiwaat ci fi nga xam ne fi la nu teg sunu baaraam. Yàlla nu Yàlla boole sàmm, Yàlla nu Yàlla defal tawfiix, Yàlla nu Yàlla def jàmm ci dëkk bi, def ko ci réew mi ak réew yi ko wër. Sunu mbokk yi xëy ci xibaar yi ak ñi taxaw yor seeni kayit, bëgg leen a firiñ fàncal xibaar ci tubaab, firiñ fàncal ko ci wolof. Ñaan leen Yàlla ñoom ak yéen ak suñu technicien bi ak suñu sponsor mi C3S.
Yàlla Yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, ci def ci suñuy poos dara. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.